Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Askanu Sénégal ñi ngi dund jafe-jafe yu métti métti ci jamono ji la ko dale alarba bi nga xamee ne Ousmane Sonko, njiitu parti bi di Pastef les Patriotes, mi ngi doon dem di wuji yoon ca mu mujj jeexe ay doxi ñaxtu gox yu bari ci réew mi. Yooyele doxi ñaxtu nag indi njeexantal lu métti ci yooyele gox.
Suñ pneu yi niñ ko def te ñun ay ndaw lañ di wuti di teg fii suñ place yi pour am ay pneu di jaay. Ñoom buñ meree dañuy jógee ca àll ba ñoo jël suñu pneu taal. Waaw, ndax ñun jàpp naa ne ñun amuñu dara loo xam ne day jógee ci état di ñëw ci ñun. Waaw, ñun fayee ko ñu weer, dañuy yaakaar mooy suñu pneu yi ñuy jaay di ci suturawu. Démb nag ñëw nañ fekk ko, fekk fi suñu bagage, jël ko taal. Waaw, loolu moom kenn rafetlu ko. Waaw, ndax am réew moom ay yëngu-yëngu ci lay bokk, waaye bu yëngu-yëngu amee nañ xool li nga xam se ni ñoom ñeneen ñee ko moom ñu dem yàqu te bàyyi ñu ñi nga xam ne ñun ñoo ko am.
Auchan bunt yi c'est automatique. Gis nga boo xasee ba dugg, bu ñu ko xasee ba fermé, bu incident amee pour nga génne c'est tout un problème. Mën na am cadavre ci biir te nii duñ ko xam. Mais dama ne la peut-être ñi ngi doon wax naan comment dirais-je encore, Covid bi rey na lii wala rey na la, mais situation économique bi muy daaneel nag, xoolal Auchan yi, ñaata nit ñoo ci doon xëy, ñaata nit ñoo ci doon liggéey, lan lañ ci pillé, lan lañ ci jël, loolu xam ne dañ koy fermer, kon dañ koy condamner fermement. Kenn d'accord ci violence boobu noonu, parce que tey jii man mi yor sama xaalis investir ko ci Auchan di liggéey, man je n'ai rien à voir ak l'état, uma ak l'état, uma ak état dara lu ma am si ak état. Donc mais bu kee amee di manifester wu, bu dee yàq na xool leneen lu mu na daa xool leen lu mu taal. Mais Auchan mu tey mu embauché par exemple 20 Sénégalais yoo xam ne sont des Sénégalais, nga yàq ko, ñaata weer lañ nar a toog du ñu am salaire? Loolu yokkul ci xar mi karaw.
Ci biir manifestation yi, jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllu mbir biir réew mi, mi ngi doon amal discours ba ñu bëri ci askan wi foogoon ne day àddu jëmale ci lu fay woowele ay, waaye demewut noonu.
Waaw, loolu moom ñëpp wax nañ ko, parce que man sama bopp damaa ruus, ndax dama jàpp ni au moins président bu waxul sax, ki nga xam te ni mooy ministre bi di wax, ministre de l'Intérieur di wax, war naa mën a wax ci li ma yaakaar loo xam te ni day gën a calmer, mais pas loo xam te ni day gën a yëkkati ay àdduna.
Non, loolu du discours d'apaisement, du discours d'apaisement. Xam la moo tax du discours d'apaisement? Mooy que ni peut-être ñun feneen lañ ko doon xaar, Sénégalais yi feneen lañ doon xaar Antoine Félix Diome fu dul fii. Mais mi ngi génn di ñu wax waxu vaccin, di ñu wax leneen, te alors que ni situation actuelle bi xam lan lay doon discours d'apaisement. Situation bi kat gis nañ ko nangam nangam. En plus de cela, président de sa part personnelle mu ne serait-ce qu'un tweet pour massawu Sénégalais situation actuelle bi ñuy dund. Mais du tweet du dara. Démb gis nañ ko mu génn avec les gros moyens, voilà, di jaay ne Ndakaaru moo fi nekk, mais ça doit être vu d'une autre manière.
Xam nga ñuy farak Ousmane Sonko tey jàpp na ne discours bi ministre intérieur def baaxul. Ñun ñi ànd ak Macky Sall jàpp ne discours bi ministre intérieur def baax na. Kon li problème bi tax du neex rek la mooy ku nekk day waxee far. Waxuñu ne lii moo war a mën a jëm, waaye am réew moom bu ñu bëggee mu jëm ca kanam mooy fokk ñuy invité yenn yi, ndax jàpp naa ne ñaari citoyen yu jotee nañ mën nañoo bàyyi yoon def liggéeyam, bàyyi leen après ñu nekk suñu jàmm quoi.
Ngir saafara yooyu la jafe-jafe nag, responsable politique bi li muy sàkku mooy ñu woote waxtaan ci ki nga xam si ne moo jiitu réew mi, mu daal di bàyyi li mu jàpp.
Nañ wootee jàmm, toog waxtaan, xool nan la ñuy def, parce que am na dossiers yu bari yoo xam ne dañ koo lijjanti sans pour autant ñu convoqué nit ko wala demee noonu. Am na dossiers yu bari yoo xamante ni biñ enquête judiciaire dañ ko doon def ci suuf, di waxtaan, di dem ak a dikk, di dem ak a dikk. Mais tey jii boo bëggee xëy xëy jël rek nu mu tërati. Mais te tout récemment président bi muy génne 31 décembre wax na ko fi, nee na am na ci dossier yoo xam ne maa teg sama tànk, parce que nit ki boo ko bëggee jàpp mu taal réew mi, am na kuñ ko alloué ne kooku lay waxal. Mais tamit situation bi c'est pas la même chose. Réew mi nekkul di tàkk, mënul woon a ñàkk, mënoon na ñàkk. Ki nga xam ne peut-être moom moo jàpp na ne nekk na ci position bu baax na yolomal. Ki nga xam ne moo tooñ moom tamit jàpp nañ ne bu dee ne diw jàpp nañ ne kooku moo tooñ, moom it na xam ne moo tooñ, mu reconnaître, mu jeex. Mais lii nii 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 mënul continuer. En plus élèves yi yàq jàng booy yi yàq côté éducation bi demee noonu, dafa bari ay conséquences yu néfastes yoo xamante ni amul benn njariñ ci population bi. Dañu ci jàppale ngir Yàlla ñu bàyyi mu sedd.
Ba ci jamono ji nag doxu ñaxtu bi mi ngi wéy di am ca ba léegi saafara amagul.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.